Parce que bi Ousmane Sonko waxee loolu, nit ñi dañoo jóg di ko jéem a jabulisi. Far audio yu leer nañ génn. Ñuy wax ndaw si gaawal defar say dossier. Nga ñëw ku ne danañ leen jox 2 millions parce que rakku président laa coupé léegi te Habib Diop moo ma ko sant te ñii dañoo yàkkamti. Gaaw leen ma financé leen xaalis bi, loolu lu wér la. Léegi dégg naa ñu ne audio yi authentiqueul.
Authentique.
Waaw, na audio yi noonu montage la, authentiqueul, wax nañ ko. Loolu du dëgg. Sama aqulaahi taala. Ki doon wax. Man Touba laa dëkk. Ablaye Diouf la tudd.
Ablaye Diouf.
Ablaye Diouf. Bu ko weddee nag génn ne ma du man. Wala mu defaat audio ne man Ablaye Diouf, sama audio ngi nii, ñu teg ko mook bi ñu dégg.
Ak audio bi.
Ablaye Diouf la tudd. Ablaye Diouf, xam naa jabaram, Mbàkke la sant. Xam naa ko bu baax. C'est Touba gépp xam nañ ko. Coalition Jomaay la bokk. Te Habib Diop moomu muy wax lay àndal. Te loolu Habib du ko weddi, Ablaye Diouf du ma weddi. Loolu moom ku dëkk Ndakaaroo Kawlax mën nañ la cee nax, waaye ñun ñi dëkk Touba moom xam nañ ne kii doon wax ak ndaw si. Abdoulaye Diouf la tudd.
Ablaye Diouf.
Ablaye Diouf la tudd. Dégg nga. Gorob sëriñ bu siiw la ci Touba.
Ah bon?
Ñun xam nañ ko. Xam naa ko. Doomi sëriñ bu siiw la, takk soxna. Ja ci ab ci Jomaay la bokk. Nan ngay nekkee coalition Jomaay? Ñi tuumaal leen xaalis, yow nga ne léegi da ngay defi audio. Pour tax pour léegi seetal Ousmane Sonko, loolu mënul nekk. Dégg naa ñu ne waa jooju, xaw ma, dama fàtte nu mu tuddati. Mu ne buñ génnee ki def audio yi. Pastef lay bokk. Billaay du dëgg. Bu kii ba def audio yi, Abdoulaye Diouf la tudd te APR Diomaye Faye lay àndal.
Diomaye lay ànd.
Habib Diop nii la nekk ab xaritam di ànd ak moom. Te loolu Habib du ma weddi, Abdoulaye Diouf du ma weddi. Kon donc yow mi naan bu ki def audio yi bu génnee Touba Pastef lay bokk, loolu du dëgg. Loolu du dëgg. Loolu mooy premier point. Bi Ousmane Sonko waxee ne Touba xaalis tuuru na fi, ñoom dëggal nañ ko. 3 jours après, jël nañ fa ngandum maami permanence.
Permanence.
Waaw.
Ca Touba.
Waaw, bu rëy, bu ëpp bu APR, ëpp bu Pastef. Loolu lu ko def, ay xottu gerte ko def.
Dañ koo jënd.
Dañ koo Xaw ma dañ koo jënd, xaw ma dañ ko tabax, waaye ñoom am nañ fa siège bu bees tàq bu ñu inauguré.
Wala dañoo tabax.
Voilà, boo xam ne ubbi nañ siège ñoom ci ab 3 jours après waxi Sonko ji. Loolu lu koy def loolu xaalis.
Waaw, xaalis.
Ah, fu mu jaar?
Xaalis.
Ay kayit ko def, ay xotti gerte.
Déedéet.
Xaalis lañ yor bu bari. Loolu mooy li wóor. Ousmane Sonko nag bu amee ay militant am di def discours politique, di wax ci waxi politique, nga ne ko waxoo ci politique, sëñ bi ngay waxal, yow yaa yab sëñ bi. Yow yaa yab sëñ bi. Parce que xaalis moom bu tuuroo Tuubaat, xam nga ne tuuruwut ci sëñ bi, ñay politique lay tuuru. Te ña loolu lu wër keng la luñ mën a identifier. Te kan ka ma jàpp ne moo ko fay dugal it wax na ko mu leer. Muy Abdoulaye Ndiaye. Waaw.
Wax na ko.
Nee na. Serif Diop moo ko ne. Ndax sa ngaa gis sa bopp ci xaalis bi biñ ne daa tuuru Touba? Mu ne waa, gis naa ci sama bopp.
Mu ne gis na ci bopp.
Nii la ko waxee, seetaan ko. Gis naa ci sama bopp parce que dama ko fay dugal.
Daf fay dugal.
Wallaay moo ko wax.
Loolu wax.
Waaw, waaye daa ne addiya la, addiya. Man laat nee na, laat moom nee na toog na ci télé TFM boobu, nee na moom oto mat na 100 millions lay jar. Wax na ne kër gi mu dëkk jar nay milliards. Wax na ci télé bi ne lim daan fayee ko mën naa fay ñeenti ministre, kon moom milliardaire la. Pourtant man ànd na ma ak moom ak Cheikh Thioro, laaj ko Cheikh Thioro, ñiy siyaare ji ab sëriñam mu jox ko 2000. Waaw, 2000 francs. Kon kañ lan moo fi bees moom ba muy joxe ci addiya? Lu fi bees? Maa ko wax, 2000 francs la jox sëñ bi. Man 30 000, Cheikh Thioro xaw ma ñaata la joxe, 2000 la joxe, 2000.
Moom 2000 la joxe.
Sama kanam. Léegi yow lu bees tàq nga naan fii, léegi lan moo fi bees? Ngay politique politique bu bees ne léegi yow da ngay joxe ci addiya, moo tax nga ne xaalis bi ñu ne tuur na Tuubaa, yow addiya ngay joxe. Kañ nga ko tàmbali? Xanaa ñun dañoo dof léegi.
Non, 2000 yu wow la joxe. Ba da ngaa gis 2000 wala ay ñaari mille francs
Waaye noo toog noo toog avant sëñ bi ñëw, ñun ñoo toogandoo ñun.
Ndax ñaari 1000 francs la wala
Mille mille bu bees tàq la nag sax moom.
Mille yu bees.
2000 yu bees tàq la.
Bu bees tàq.
2000 yu bule yi la. Wuyu ma. Dafa am leneen.
Baara yow it bàyyi di yërndu àddiya yi quoi.
Non, dañoo toog nii. Sooy bu ñun bu ñuy toog nii, bu ma génnee sama addiya da ngay xam ne. Voilà, da nga koy gis. Gis nga, nee na. Bi mu jëmee Daaru Marnaan, dañ koo woo. Ne ko yaay dem Daaru Marnaan, mu ne waaw, mu ne ko loo yor? Mu ne nangam laa yor, ñu ne ko tuut na.
Tuut na.
Taxawal nu yónneewaat la. Waaye ma defee ne ku jëm Daaru Marnaan dañ laa war a wax président yaa ko fay teewal, ñu ne waaw, mu ne looy wax?
Ah, loo yor.
Loo yor lañ ko wax de.
Ok, moom moo
kon ñoom moo ko wax. Wallahi moo ko wax, moo ne Matar Cissé ko woo.
Matar Cissé.
Men na moo ne ministre de l'intérieur moo ne ma yaa ngi dem Daaru Marnaan, ma ne waaw, mu ne yaa fay teewal président, ma ne waaw, mu ne ko loo yor?
Ah.
Waaw, mu ne temps, mu ne loolu tuut na.
Ok.
Loolu tuut na, bul yóbbu loolu, xaaral na dolli.
Xaaral.
Waaw, yow ku jëm ci màggal bisub diine, Ñu yónni la fa, néewuñ la looy wax, naan la looy yor. Mooy que yow daa am looy placé. Léegi nag kooku may tudd muy Laan Njaay moom nag, da nga ma ci may tuuti rek.
Aca ñëwal.
Bala maa ñëw ci doomi Madiambal Diagne yooyu taxawoon buntu tribunal naan dañuy plainte Sonko.
Ah, doom ma ñan, ah, ñan ñooy doom Madiambal?
Ñooñu ay doomi Madiambal lañ.
Ah.
Man nag li ma naqari mooy nga dëkk Touba, am baay bu baax, bàyyi ko fa, dem wut baay bi gën a bañ sëñ Touba, def ko sa baay, mu lay yónni.
Ah.
Ah boy, boo taxawee ne damay kaasal sëñ Touba ay droit. Pare daan ne noo ngi gërëm bàyyi Madiambal, ndax dem ba léegi mi ngi nuy di woo. Ah, ñu ne déet na, waaye nga naan bàyyi maître El Hadj Diouf mooy suñu avocat. Yow ñaari noonu sëñ Touba yi. El Hadj Diouf moo taxaw fii ci penc bi ne na sëñ Muntaxa foo mu màggal gi di ko ci attaqué. Ah, Madiambal Diagne moo bindoon Ablaye Wade dem Touba, mu ne ab ambulance la Ablaye Wade dugal 2 milliards yóbbu na ko Touba, moo ko bindoon. Madiambal Diagne amul lu mu jotewut ak sëñ Saliou, amul lu mu jotewut ak El Hadji Baara. Fii ñëpp fekke. Nga ne Madiambal Diagne moom mooy nekk sa papa di la yónni. Nga taxaw ci buntu tribunal yow, boo ko dee defit nga nëbb ko sax, waaye naan papa Madiambal woo nañu démb. Moo tax doom yi Madiambal Diagne lañ, waaye mën na noonu wuti bàyyi bu gëm sëñ Touba sax naxe na ko.